Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal.
Maa ngi leen di
Am mbégte lool.
Waaw.
Gisaat la ci askanu sunu gaal.
Ndeysaan.
Nga bokk ak société bi.
Waaw. Dëgg la.
Yaakaar naa ne ku la xam rek moo mën a xam ban façon nit nga.
Waaw. Dëgg la.
Nit ku baax nga, nit ku am taalibe nga.
Dëgg la.
Juumte nag mënul ñàkk.
Dëgg la.
Waaye nag da ngay jël lépp teg ko ci loxo suñu borom.
Dëgg la.
Balaay taa ngay ñuy tàmbali waxtaan bi.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateur yi lay seetaan.
Waaw, di sant bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamina. Ndax comme ni ma ko waxee sànq rek, fii kër gi këru yokkute la, këru defarukaay la. Bañ nañ ko ba ne dañ ne maison de correction.
Dëgg la.
Ni ma ko waxee sànq samay wax, nee naa leen dama yaakaaroon ne ay bande fi nekk wala ay nit ñu bon a fi nekk, mais fii nekk kër gi ay nit ñu baax a fi nekk. Ku nekk fi man bu ma ko duggee laa ko xam.
Dëgg la.
Te it yokku naa fi ba yëg ko.
Dëgg la.
Ku ma gis nga ci saayir ak ci baatin, dama fi yokku ba yëg ko. Mass, est-ce que xam nga ne samay 40 ans ci kaso bi la matee?
Nga ne ma lan?
Waaw, te ci kaso bi la matee.
40 ans.
Te borom xam-xam yi may déglu xam nañ ne 40 ans ci la ñuy dindee sa yen ba nga yen woon, teggi ko di la yenaat beneen yen.
Wax nga dëgg.
Kon nan jàpp ne sëñ Bada Kéemaan, Mara du peuple, fils unique de sa maman, lafa bini bien préparé, sucré pimenté, ñëwaat na ci beneen facette. Beneen sëñ Bada Kéemaan la Sénégalais yi di gisaat.
Mais sëñ Bada buñ ko gisoon mooy sëñ Bada kaa yi ak yenn affaire yi nga xam ne yaakaar naa ne sax réew mi da koy bañ, di nga ko moytu.
Bu baax a baax, parce que monsieur le juge yar na ma ba ma yaru.
Waaw.
Moo tax bàyyi bi ñu ma bàyyi, maa ngi ci sant Yàlla ba alhamdulilah rabbil alamin, ndax bu nu la yaree ba nga waaw, moo tax bu nu billaahi,
Dalaa waroon bàyyi sax, dalaa waroon teel a bàyyi. Yow da ngaa bokk ci réew mi.
mais mission bee matutoon, parce que fii ci biir néeg bi ma nekkoon,
Dëgg la. Ndeysaan.
may profité waale di santaale Lat Diop bu baax.
Lat Diop.
Waaw, maa ngi koy wax sànq, xam nga maa ngi koy wax sama jigéen léegi nii rek, sama jigéen nga xam ne kenn du moom, Yàlla na ko Yàlla fay.
Waaw.
Mook Pa Aziz amuñu morom, man ñoom rek laa am ci réew mi.
Pa Aziz.
Pa Aziz sama waa ji ndeysaan, borom colis yi, nga xam te ne chaque jour, chaque semaine day dugal colis 100 000 francs.
Pa Aziz ku baax ki, ndeysaan.
Xaw ma fu mu doon wayaane nag, mais wayaan bi doxoon na.
Ndeysaan.
Kon maa ngi sant Lat Diop ak Farba. Sànq sama jigéen bi ma koy woo téléphone, Chérifa, maa ngi toog ak Farba ak Lat Diop, parce que boobu Lat Diop bi nga naan ma démb ci guddi ndax li ma la yóbbante jot nga ko. Ma ne ko lan grand, mu ne ma bañ a dugub. Ma ne ko wax nga dëgg, jot naa ko. Bañ a dugub bi sax ma ko jotee xam naa ne signe bu baax la, parce que fa tasanteeg ma war a dem suba tribunal.
Oh.
Kon noonu la nekkee ak man ci kaso bi. Wax dëgg Yàlla teraangam musul jug ci man, saa su ne mi may yóbbante affaire Lat Diop. Lat Diop bu baax a baax, même ba ci Farba mi, Farba néeg bi ma nekk rek macha allah def na fa plan écran bu mag. Amoon na écran plat nag, mais da ko yokk. Bërki démb la fa mujjee rey nag dugal ko fa, Farba Ngom.
Farba Ngom.
Kon ñooñu maa ngi leen profité di leen santaale bu baax a baax, di gërëm samay nit.
Ndeysaan. Waaw.
Wax dëgg Yàlla seetaanul ma benn yoon.
Dëgg la.
Chérifa ku ko xam xam ko ba léegi, bi ma jàppee ba léegi bàyyiwut. Moom fekk mi ngi sama wet rek, man du ma tiit, du ma ragal.
Dëgg la.
À part Aziz, comme ni ma ko waxee rek, ginnaaw samay waajur ak sama soxna ak sama waa kër ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di gërëm tamit sénégalais yi ñi nga xamante nii ñi ngi ma doon nemmeeku ci biir wala di ma dugalal affaire wala di ma yóbbante affaire, ndax dama doon toog ci biir léeg-léeg ñu woo ma, am nga fi dépôt bi nangam, du ma xam sax kan moo ko dugal. Donc nit ñi dañ doon indi seeni alal di ko fa dugal te du ma xam sax kan moo ko fay dugal.
Dëgg la. Mais sëñ Bada, buñ doon ñëw ci li la dugal ci kaso bi, ñëpp xam nañ ko, jarul ñu ci ñëw.
Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm.
9 mois nga toog, gisoo say waajur, gisoo sa àndandoo, gisoo sa xarit, gisoo kenn ci sa famille, nan nga ko doon dundee ci biir kaso bi?
Wax dëgg Yàlla maa ngi gis sama famille, maa ngi gis samay xarit, ndax gis nga ko sama xarit nii moo leen indi, muy Chérifa sama jigéen. Chérifa Aydara moom dañ ko doon tooñ sax naan waaw Aydara moom nu mu demee nii, ndax moom dépôt yi moom buy dugal dépôt 20 000 rek lay dugal, wala dépôt 50 000 moom macha allah gis nga ko.
Ndeysaan, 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 dafa baax.
Kon maa ngi doon gis ñëpp, maa ngi doon gis sénégalais yëpp, manqué wu ma dara.
Waaw,
Boo ma gisee nii xam ne Mara du peuple dafa changé.
waaw, waaw, waaw.
Gis nga ko ni ma di gis nga ko.
Mais man li ma jaaxal, da ngaa jël volume.
Waaw, mais parce que ci biir man sama kaso xel mu dal laa ko tëddee.
Gën a leer. Gën a leer, waaw.
Dama xam ne lii nattu la, ñëw na, naa ko engagement def ko, te xam ne tamit fii kër gi comme ni ma leen ko waxee du kër gu bon, kër gu ñuy defaroo la.
Ndeysaan,
Donc bi ma fi nekkee defaru naa fi, ndax sama jaamu Yàlla yokku na fi, sama esprit tranquille, un corps sain, esprit sain.
ndeysaan. Esprit saint.
Donc loolu laa tëddee sama kaso ba mu jeex, tëdd ko nga ci ngor ak ci diine. Waaw, ñaanuma, saraxuma, yalwaanuma, ndax samay xarit seetaanul ma, samay mbokk seetaanul ma.
Tey jii nga nekk ci jàmm, Ñu defal la liberté.
Bu baax. Waaw.
Lan ngay ñan ngay njëkk a delloo njukkal, ak tamit boo fekkoon da ngay jéggalu ci ñi nga xam ne ñoo la dugal ci kaso bi, lan lay doon?
Waaw, monsieur le juge, ndeysaan, dégar dee yoon te sa waay nam naa ko. Monsieur le juge, maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax xam nga réew mi bu naan réew mi amul justice, man dina ma jaaxal. Man wax dëgg Yàlla gisuma loolu, parce que xëy na li ma def ma tooñ, amaana tamit ñu yokkal ma ci dara, tuumaal ma ci. Amaana loolu la police doon, police loolu la ci yokku. Ñu ñëw xëy na justice, procureur ak juge, xëy na ñoom seen liggéey nañ am. Il faut ñu saytu loolu ba mu leer. Mais buñ saytoo ba xam ne liñ may toppee, xam ne lii maa ko def, lii ñu ma jiiñ, xam ne defuma ko, bu baax dañuy doxal yoon. Te man nangu naa ko, wax dëgg Yàlla. Donc man maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di remercier monsieur le juge, wax dëgg Yàlla, parce que vraiment bi ma taxawee ci kanam ci baro bi, vraiment jox na ma sama cër, respecté na ma, wax naa ak man, te li ma wax ak man dégg naa ko. Incha Allah rabbi, beneen sëñ Bada Kéemaan ngeen di gis. Sëñ Bada Kéemaan mi ngeen doon gis muy nekk fii di def yenn yi, bàyyi na ko. TikTok sax banaa ko.
Bàyyi nga TikTok?
Banaa ko.
Loo wax ni?
Yàgg na.
Lépp nga bàyyi?
Banaa TikTok.
Sëñ Bada, kon lan ngay def? Da ngay jaamu Yàlla, da ngay nekk ci kurus bi, da ngay nekk di faj aajo sénégalais yi, ñenn ñi nga xam ne soxla nañ ndimbal nga jàppale leen, loolu ngay nekk.
Ak jub-jubal.
Ak jubal jubal jub jubal.
Jub jubal ci réew mi. Loo xamante ne ah non, man rejoindre ma benn projet, man bokkuma fenn.
Ah.
Man
Mais ñëpp xamee woon nañ la ci Ousmane Sonko de.
Waaw, non, man naka jekk nag, man du ma politicien, man mosuma politique. Damay gis lu baax ma wax ko, may gis lu yàqu te su ma ko waxul du baax, ma alerté ko, wax ko population bi. Te ba léegi nii foofu laa taxawee tamit. Te réew mi
Lat Diop ak Farba Ngom dañ la dévier.
Maas, li ma mën a wax.
Sonko nga woon de.
Maas, damay doog a génn, dama sonn.
Bada vaar am na.
Non, xaaral, dama ne damay doog a génn te dama sonn, te li ma war a wax dafa bëri.
Waaw.
Da ngeen may may tuuti ma dem sama kër, dem dallu ji, saafonteeg sama waa kër, saafonteeg samay xarit, saafonteeg samay nit. Ñu def conférence de presse bu yaatu nag.
Conférence de presse bu yaatu.
Incha Allah rabbi, waaw.
Nga may sénégalais.
Loolu mënul ñàkk. Li ma war a wax, li ma war a wax, xam nga li naan ki ko màcc moo li muy saf, ki ko màcce ko xam. Waaw, man dama ko màcc, dama ko dund.
Jeex na.
Réew mi li ma ci war a wax ak lu mu mën a doon, may leen ma rek ba ma dal.
Incha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Yaakaar naa ne sëñ Bada.
Waaw.
Sëñ Bada, waaw.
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 Di remercier
Waaw.
Di remercier maître Diaw bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla taxawaayam. Maître Ibrahima Diaw, sama avocat, wax dëgg Yàlla maa ngi koy remercier bu baax. Waaw, sonn na ci baax. Waaw, bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Maître Tall aussi maa ngi koy remercier bu baax a baax, di ko wax jaajëf. Di wax tamit Matar Diop suba teel.
Matar suba teel.
Matar Diop suba teel, maa ngi koy remercier bu baax, Maas.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Kon Matar Diop suba teel.
Moo jël Moo jël maître Tall.
Seetaanu la benn yoon. Moo jël maître Tall.
Moo jël maître Tall. Donc moo ci taxaw, indil ma, dugalal ma ay lu ne. Di sant tamit Diop Xaas.
Ablaye Diop Xaas.
Ablaye Diop Xaas, maa ngi koy sant.
Ablaye Diop Xaas tamit taxaw na.
Maa ngi koy sant bu baax, kooku du fecc kóllëre. Waaye nga Maas.
Waaw.
Maa ngi sant Ndiaga Euro.
Ndiaga Euro.
Barke yonent bi.
Ndiaga Euro bu Wally Seck.
Ndiaga Euro dafa def geste bu noble, geste bu rafet. Damay dox ci biir kaso bi, benn garde romb ma, ku ñuy wax Jaxate, chef Jaxate, maa ngi koy nuyu bu baax de passage. Di nuyu pénitentiaire ñoom ñëpp tamit aussi, di leen remercier bu baax seen liggéey, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mu ne ma: "Yow sëñ Bada Kéemaan, Ndiaga Euro woo na ma doon ma la laaj." Ma ne ko: "Da nga ñibbi?" Ma ne ko: "Non, man ñibbi ma, maa ngi fi." Fekk boobu tout juste Korité baa ngi waaj a ñëw. Donc ma ne ko woo ko, mu woo ko sama kanam. Donc bi mu ko wooyee, jox ma ko, ma waxtaan ak moom, parce que munoo yor téléphone. Après ma jël numéro am, dem dugg TS1 woo ko. Grand bi yëkkati xaalis bu bëri jox ma, lu defar sama korité ci kaso bi, defar sama korité sama biir kër. Ne ma man Ndiaga Euro damaa bëgg a bokk ci ñi nga xamante ni duñ fàtte sëñ Bada Kéemaan.
Ndiaga Euro loolu.
Ndiaga Euro, barke yonent bi, ne ma damaa bëgg a bokk ci ñi nga xamante ni duñu fàtte sëñ Bada Kéemaan, du ne ba bëgguma sëñ Bada Kéemaan génn, sëñ Bada Kéemaan naan: "Yow Ndiaga, danga ma fàtte."
Jour Korité, Ndiaga Euro dafa dem sa kër taxaw say.
Xaalis bu bëri la ma yónnee laa la wax, jox ma ko, man dugalal ma fii, laal ma wéef.
Ba pare.
Ba pare joxel sama waa sama kër man. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla fay. Ndiaga Euro nit ku baax la, yàgg na ci jëf yu mel noonu, yàlla na ko Yàlla fay, barke Alxuraan. Te bi ma ko wooyee téléphone bi mu waxee tamit, mu ne ma defuma ko pour dara, dama ko def juste pour loolu. Mu ne ma defuma ko pour chercher dara sama diggante ak yow, dama ko def juste pour loolu. Kon moom nit ku baax la, yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, di sant ñëpp, Di gërëm ñëpp nga xëy na ku lim juum, mais samay nitu démb daal kenn fàtte wu macha allah.
Waaw. Dëgg la.
Mënu ma fi taxaw di lim parce que maa ngi doog génn, dama sonn.
Dëgg la.
Xëy na dañ ko xaar ci conférence de presse bi incha allah rabbi, ñoom ñëpp bu soobee Yàlla danaa def lis tudd leen, gërëm leen, sant leen parce que kenn fàttewu ma.
Incha allah. Jërëjëf sëñ Bada.
Jërëjëf, jërëjëf maar.
Jërëjëf. Kaddu yi rafet na. Ablaye, waaw, sëñ Bada ngoog.
Mais sëñ Bada sortie de Serigne Bada Kéemaan.
Kaddu yi rafet na. Sëñ Bada nag.
Bada.
Sëñ Bada nag. Sadama Salim.
Barke Yàlla, Bada dafa leer maar.
Salim, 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 sëñ Bada da doon entraîné.
Barke Yàlla, sëñ Bada yow, Bada xanaa Radisson nga jógee Radisson.
Sëñ Bada da doon entraîné.
Ça a été jamais vu.
Jàmm Yàlla rek, bàyyi affaire tappale yeeg saytaane yeeg naafiq yeeg lépp
Ndeysaan.
Waaw, loolu de jar na bàyyi.
kese, nekk ci jàmm Yàlla gi.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, man daal maa ngi baax.
Ndeysaan. Waaw, jërëjëf.
Mais Bada ndeysaan.
Sëñ Bada ma ngi noonu.
Namoon nan ko nag.
Waaw, namoon nañ ko kay.
Waaw, sunu xarit la kii. Sëñ Bada.
Lu yàgg dëgg la.
Ndeysaan.
Mais yéen tamit maa ngi leen di gërëm,
Waaw, jàmbaar la.
Ñoo far.
di leen sant bu baax.
Waaw.
Ndeysaan.
Man ak yéen dafa yàgg.
Ndeysaan.
Waaw, yàgg na de tarkala.
Démb la.
Waaw.
Maas mi bi la teewee cyber moo ne ma demal nga seeti ko.
Ndeysaan.
Indi fa lu bari,
Waaw, moo ne ma demal seeti,
Ndeysaan.
teraanga yu bari,
demal seeti Bada.
Kii sama waay la.
moo tax mu demee nii.
Waaw.
Sama waay la.
Man ak yéen bu Yàlla tàqale xam.
Waaw. Ndeysaan.
Sama waay la.
Ndeysaan.
Ba ici repose.
Ndeysaan.
Sëñ Bada dafa baax.
Ndeysaan.
Tarkala macha allah.
Suba teel maa ngi koy sant bu baax.
Matar Diop suba tel yàgg naa la wax jàppal ma nit kooku. Nit ku baax la.
Jaga olo bu baax.
Waaw. Tarkala macha allah. Kon nag fierté la rek. Ñu gis la tamit nga ñëw dellu si waat suñu réew bi.
Dëgg la.
Parce que fee du ab réew, fii mooy ab réew.
Te Bada nag kaay nga rate daa bëri ci réew mi de.
Non, bàyyi na kaa, bàyyi na kaa.
Waaw ah.
Kaa yi baaxul, bàyyi na kaa.
Waaw.
Li ngay gis nii alalu juge la. Damay dox nii rek mais alalu juge la de.
Alalu siis la de, wax na dëgg de.
Damay dox nii mais alalu juge la. Damay dox mais alalu juge la de.
Alalu procureur la léegi.
Papier baa ngi nii.
Waaw.
Alalu juge la de.
Waaw.
Kaa yeeg yëpp banaa ko fi mu toll nii, maa ngi ci yëpp banaa ko.
Bàyyi na kaa. Salim, lii moo
Waaw.
Maa la wax loolu.
gën.
Waaw, di banaa ko.
Na bàyyi kaa. Bàyyi kaa.
Banaa yooyu yëpp.
Waaw.
Waaw, yéen daal xaar leen ma rek.
Jeex na.
Boo waree génn incha allah li ma war a wax naa ko wax.
Jërëjëf.